Linguère, kontaan naa si yow. Linguère a gën a bég ci yow. Salaam salaam, salaamaaleykum wa rahmatullah. Nuyu naa leen, ziyaar naa leen, yéen ñi nga xamante ne yéenay safoo li may def, ànd ak man ci Linguère TV, ànd ak man ci lépp lu ma def mu neex leen, di leen bégal. Namm naa leen, ziyaar naa leen, di leen laaj naka altine bi, naka ngeen def, mbaa lépp a ngi dox, mbaa lépp a ngi ci jàmm. Di ñaanal ñépp jàmm. Yaa rabbi, moom mi boroom jàmm te kum jàmmal nga am jàmm. Yàlla nañu yónnee jàmm ci yaatoo yaatu, doole ñu xéewal yi, sutura yi, teraanga yi, wërsëg bu saawaan baawaan. Ba tey dellu si war rek di leen waxaat alhamdulilahi rabbil alamin. Li ko waral mooy li ma leen doon présenté bërki démb. Tey maa ngi nii falaa toog nii. Muy lan? Muy boutique bi, Kër Linguère. Alhamdulilah, ndax xëy na projet la bu yàggoon, bu nit ñi yàggoon bëgg, ñu taxawaloon ko. Xëy na njëkkoon nañ ko am, mais biñ ko amee dañu xooloon xam ne ay jigéen yu nekk camp pénal yu soxla woon loolu, xëy na xaw na yàgg ci ginnaaw. Ñu jëloon marchandise ba fa nekk yépp, liquider ko, jël xaalis ba dem jàppale leen ko. Loolu da doon farata, defuñu ko woon pour lenn itam nag, dañ ko defoon rek ngir def ngir Yàlla. Rëccuwuñ ko benn yoon it, parce que boobaa tey ñu ngi sant bu baax. Donc nag tey ubbiwaat nañ ko. Lan lañ ci jublu mooy ànd ci ak jeeg ji, ànd ci ak ñépp, ku ci nekk mën ci gis sa bopp. Du sama kër, xëy na dañ koo tuddee Kër Linguère, mais du sama yëf. Mbir nag faa mu am sous couvert de lettre sax, boo ko bindee dina am timbre wala dina am adresse boo ci def. Mais lii xëy na dañ ko def Kër Linguère juste parce que Linguère a leen fi toogal. Mais xam leen ni seen yëfu bopp la, xam leen ni yéen a ko moom, ndax yéen jeeg ji moom dama naan yéen a ma gunge, yéen a ma puus, yéen a ma tax a ñeme. Kon yéen lu ma yëkkati rek pour yéen la. Dernier mois ñi fi def seen ay commande te jot seen ay commande, alhamdulilah rabbil alamin, Yàlla Yàlla barkeel. Ñi nga xam ne jotaguñu aussi, yenn yi xëy na dafa nekk ci GP, yenn yi nekk ci yoon bi, yenn yi itam xëy na eggagul, mais bu mu ci mën di doon rek, Yàlla Yàlla barkeel yépp ba li ngeen ci seet mu gën a saawaan baawaan, gën a kawe seen jortu, macha Allah. Donc boutique baa ngi nii, fii la nekk Almadi, gis ngeen ko, bàyyiwuñu dara nag. Yi ngeen xamoon yëpp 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 yëpp, tabarkàlla, mi ngi fi. Dama leen fi waxoon temps yee ne leen jeeg day fexe ba hydraté yaramam ci seddaay bi ñu nekk, hydraté say entre jambes, sa ay tànk ci suuf, sa ay loxo, ba mu nooy ba tabarkàlla. Xam ngeen man dama leen a bëgg, lu ma leen dig rek damay xëy di ci daw, sànjaafu ci di ci daw suba ba ngoon jot. Gis ngeen ko ni defaral nañ leen ko, indil nañ leen ko, tarkalla, xet ga neex na, nooy na, neex na, sedd na. Waaw, mi ngi fi. Diw bopp yi itam waxoon nañ leen ko, xëy na xawoon na des parce que dafa am luñ ci bëggoon a terminer, moo taxoon mu xawoon des, mais macha Allah mi ngi fi. Ñu waxoon leen aussi diw yaram yi, parce que nag diw sa yaram dafa baax. Lenn rek moo ci des, mooy étiquette lañ ci defagul te mu ngi ñëw, ndax xam ngeen ni début dafa metti, surtout looy soogay di installé, mais yooyu yëpp dana ñëw. Donc mi ngi noonu, diw yi aussi pare na. Numéro téléphone yi ngeen daan jotee moom ngeen di jotee ba léegi, 77 899 68 49, 77 899 68 49. Pour jeeg ji, lépp lu ngeen daan laaj ñu di leen ko jox, macha Allah, tey la fi gën a am. Fan yee nag dama fi indi bale gi, ku nekk naan ma luy bale gi, luy bale gi, luy bale gi. Yaakaar naa ñi jotagum ñam bale gi xam nañ luy bale gi, waaye bale gaa ngi fi. Mi ngi def ay mbere beseem. Am beneen bu ma leen fi wax keroog aussi, gars yi di ko laajte, mooy taf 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 taf. Gars yi di laajte ban mooy taf taf bi. Taf taf bi tamit mi ngi fi, gars yi taf nañ taf taf, xam nañ ne ma ngay taf tafi tarkalla. Yeneen yépp mu ngi fi. Am nag ku góor ku ma interpellé dem ne ma man damay wax te duma si boole góor ñi.
Góor ñi yaakaar naa xëy na dañ dul dégg parce que dañ ko dul dégg su ma koy wax, parce que xëy na dañuy jàpp ne li may wax ak jigéen ñi moo ëpp. Mais góor ñi wax naa leen que bouteille la paix baa ngi fi, muy jàmmi kër, baatu kër gi, baatu kër gi. Parce que góor, li ma leen di wax, dafa am yoo xamante ne bu àndeek moom rek day waral baatu kër gi gën a dëgër. Ñamaku baa ngi fi, dëgër këcc baa ngi fi, loolu pour góor ñi la. Waaw, jigéen ñi, feru nopp baa ngi fi, ñàppantaan yaa ngi fi, lemu nopp yaa ngi fi, yeneen yu ci desaat. Wax naa leen aussi que ne femme fontaine baa ngi fi, femme chaude baa ngi fi. Wax naa leen aussi que ne indil nañ leen gel de douche yi nga xamante ne gel gommant la, dangay gommer sa yaram mu nooy nepp ratax bandang, Yàlla bu àllaaji ànd ak coono sax dem ba ñëw, parce que xam nga stress bi dafa bari, coono yi bari, nga defal ko ci gommage, ci gommage bi en même temps ngay jël maaseel ko temple yi, maase mbagg yeeg yooyu. Boo ko sottee ndox mu tàng, tarkal la, tarkal la, tarkal la, dégg jàmm, am ci sa neex-neex, ñu jox la ci neex-neex, daray àdduna gën a koo neex, ndax neex plus neex égal neexe xeex. Loolu moom alaa kulli xaal, foo ko conjuguer rek daal di cay dégg verbe ba nga bëgg. Mi ngi noonu. Indil nañ leen parfum de classe yi, yépp am na, yépp boo leen ci laaj ñu jox leen. Man dama ko bëgg, moo tax man li ma bëgg rek moom laay faral di jox nit ñi. Huile yi itam, huile yi indil nañ leen mbooleem xeetu huile bu ngeen di dégg, mbooleem xeetu huile yi, benn huile desul. Laaj leen ñu jox leen, ngeen am huile yépp. Tarkal la, jigéen day am huile ci biir néegam, di am huile pour massage, di am huile pour leneen ak leneen ak leneen, ndaxte yooyu day lu am solo loo xam ne dafa mënta ñàkk ci néegu jekk. Gis ngeen ko, gowe yi, may jox ma benn gowe s'il te plaît. Jox ma pot yi rek, mën nga jaare ni. Gowe yi, gongo bi, cuuraay laapee bi, yooyu yëpp waxoon nañ leen ko. Indi nañ leen yeneen cuuraay jidda yoo xamante ne peut-être rangement yi rek moo xaw a takk, mais kiiwal nañ leen ko moom tamit, dinañ leen ko génneel ba ngeen gis ko incha allah. Gis ngeen ko nii, ab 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 gowe moom nee naa leen xëccoowuma ko kenn. Nañ ko def concours, dem place de l'Obélisque wala Indépendance, indi leen ki leen neex moom nataal, man ma ubbi. Xanaa maa féroce, nataal rek man ma ubbi, amul benn problème. Waaw, duma mën a gañe. Indi nañ leen aussi ay saabu, parce que dafa am ñoo xamante ne dañ naan dañu am problème, bu ñu defee gel dañuy jàpp ne seen yaram dafa tax que duñu set. Indi nañ leen ay saabu. Donc saabu yi mu ngi fi, mën ngeen a ñëw jël si ko. Saabu yaa ngi fi, bu ngeen ñëwee di ngeen fekk saabu yu baax yoo xamante ni dangay bomb sa yaram mu set wicc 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 wicc. Mu ngi noonu. Yépp a ngi fi daal, yépp a ngi fi. Mais comme nag dañ leen indiloon sër yi ba tey, gars yi di ca wax, ku ne di ca wax. Sër yi nag am na ci yoo xam ne ay sëru jàmbur la, am na ñuy borom, waaye ba tey dañuy ñëwaat ci sër yi rek. Mi ngi nii, am fit, ñeme, jeeg day osé, osé aisé. Waaw, sër yi tey yokkaatal nañ leen yeneen couleur. Xam ngeen ne bleu bi, wax dëgg Yàlla, gisoon ngeen yeneen yi, mais bleu bi gisawu leen ko. Te sër yépp ak seen ay fer tarkal la. Mi ngi noonu. Rouge moom dama gis ne xam ngeen ne rouge tarkal la, tarkal la, tarkal la, dafa doy waar. Rouge dafa doy waar, moo tax ñu indilaat leen ko, daal di leen koy tegal. Xam ngeen ne rouge dafa doy waar, yéen a ngi koy gis nii, tarkal la, moom lañ leen indil. Indilaat nañ leen beneen. Xam ngeen ne noir aussi dafa am nu mu mel, ndaxte boo defee noir sa yaram setee nga teg ca noir, loolu dara fayu ko, loolu dara fayu ko, tarkal la, tarkal la. Ñu indi leen beneen noir boo xamante ni lii li ma leen di faral di wax rek, rafetul ci vidéo parce que mënul rafet ci vidéo, il faut nga jàkkaarloog moom. Te loolu yaakaar naa ñi jot ci sër yi xam nañ ne li may wax lu nekk la. Muy nii, gis ngeen ko, bii ba tey noir la moom tamit, tegaat beneen façon.
C'est-à-dire sër yi moom yaakaar naa ne léegi miin ngeen ko, mais juste que couleur yi ngeen gis lu woon moom laa leen di indil. Gis ngeen ba tey noir, ñu indil leen ci beneen façon. Mbere mbese lañ leen ci defal noonu ci suuf, yéen a ngi koy gis tarkal. Gis ko nii mu def ay kiyoom. Bii nag moom bu ko kenn laajte, non non non, bii moom bu ko kenn laaj, ndax maa leen ko gën a bëgg yéen ñépp. Bi bàyyi leen kook man, waaye xam ngeen blanc bi ak yi mu àndal ni. 77 899 68 49, 77 899 68 49. Am na WhatsApp, su ngeen bàyyee audio ak li muy metti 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 dinañ ko liir, nañ leen tontu. Bu ngeen wootee itam xëy na léeg-léeg fekk ñu jàpp ci téléphone bi, jàpp ci bi, doo mën a bàyyi lii dem ci lii, loolu moo tax. Mais 77 899 68 49 ba tey moom mooy numéro boutique bi incha allah. Mu ngi nii, blanc baa ngi nii. Blanc bi nag nee naa leen man dama leen koo gën a bëgg, moo tax bu ko kenn laal, nañ ko bàyyi ak man rek. Xam nga lii tabarkal la, boo ko jëlee nii, boo ko jëlee nii, xam nga lii mën nga ko bokk fu nekk. Booy dem ñoom petit voyage ak ñoom petit yooyu weekend, xam nga arranger sa valise daf lay yomb. Nga bokk ko nii rek, ñu yaakaar ne xëy na benn petit foulard la wala dara, nga egg ba toog, jeeg day am feem, egg ba toog bañ jàpp ni lépp kii na, nga ne ñu xeet bi bu rouge, ah, ne ko bàcc ci kaw lal, ñu yaakaar ne fa ngay yem, nga xëcc sa bopp yóbbu ci ginnaaw, def sa maquillage jeeg guddi. Dinañ leen indil aussi ay petit bonnet yoo xamante ne du bonnet carrément, mais ay genre mbaal la, mbaal yu dijj yi nga xamante ne gis ngeen suñu mbokk yi nekk ci yeneen réew yi dañ koy sol, dafa neex a fanaanoo. Nañ leen ko indil incha allah. 77 899 68 49. Gis nga sama xarit yu gore yi ñu ngi bàkk numéro bi noonu. Waaw, moom ngeen di woote wala ngeen dem ci audio bi ci kii WhatsApp bi. Su ngeen demee di ngeen fi mën a bàyyi seen audio, dinañ leen tontu. Mu ngi noonu, xam nga yéen kenn gënu leen. Am ngeen karité préparé, karité damp duufal Ana Njaay. Ah kay tamit xam nga fii tabu bi moo ñu sonal, moo ñu sonal. Te mbir moom boo demee ba engagé di ko def, def ko rek benn yoon mu mat. Mooy wax nañ leen que ni lépp lu mu ci mën di doon, bu ñu koy waxtaanee nañu ko wax rek. Dinañ ko sàng sutura nag, dinañ ko wodd ba mu rafet, mais nañu ko wax ni mu demee, parce que mënul ñàkk itam, ndax boo waxul nit ñi duñu xam li nga bëgg a wax lan la. May jox ma bu vert bale ma wan leen ko, parce que bële, ah, jox ma vaccin yi. Comme fan yii yëpp aussi ñu ngi may laaj vaccin yi, vaccin yi, vaccin yi, vaccin yi moom gis naa ne xam ngeen ni egsi na, parce que gis ngeen ni fan yi maa ngi vaxu di ci def yu toog. Waaw, vaccin yaa ngi nii, yéen a koy gis nii, du yëbb du furi. Waaw, te loo ko taybaas mu delloo la ko, te xam ngeen ne taybaas day mottali njekk, dafa am lu muy def daal, daagañ daagañi taybaas. Li taybaas di faj ci biir kër dara mënu koo faj, tarkal la tarkal la. Waa bii moom, bii daf ma neex tellement que dama am yéenewu wan leen ko. Lii daal daf maa neex daal, xaw ma nag lu tax, mais daf maa neex daal, tarkal la. Waaw, ba tey ñu ñëw ci vaccin yi, comme ni ngeen ko gisee. Xam nga ni lii jeeg bu ci taybaasu rekk, lii boo soree kenn du xam ndax pagne tissé la, kenn du xam ndax vax la. Am na couleur yépp, am na motif yépp yépp yépp, boo leen si bëgg am na. Gis ngeen vrai pagne africain yi nga xamante ne lii dafa rafet. Lii boo ko defee sa manteau, comme genre lu mel ni li ma sol, nga def ko sa manteau ak sa tubéy balage bu xaw a kii, day toj. Boo ko defee sa tay baas, def ci say volant yu toog, danga fiy toj. Boo ko defee sa petit toq robe bi tam, def ci sa musóor bu jololol, danga fiy toj. Mi ngi noonu, vax yi moom mënuñu leen lemmil yëpp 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 yëpp, mais façon yëpp wàcc na, motif yëpp wàcc na, macha allah. Yéen a ngi koy gis ni.